Kan man Jibi.
Jibi, bi nga juddoo ba léegi gisoo?
Non, musuma gis.
Lan la la def?
Xam dañuy xam ne rek Yàlla moo ñu ko teg. Diñ koy gën a sante Yàlla parce que xamul lan moo tax Yàlla teg ñu ko.
Allahu akbar.
Nii leen judduwaale ñun ñëpp ñi ngay gis nii ci kër gi ñëpp nii leen judduwaale.
Allahu akbar.
Billaay ñu.
Tey yan jafe-jafe ngeen di dund ci kër gi?
Kër gi moom métti rek. Dugg bëgg jàpp rek. Soo boo bëggee dugg ci wanag bi jàpp sax. Yenn saa yi wanag bi di fees ba muy balla ci ëtt bi. Te xam nga boo bu ballee ci ëtt bi moom boo génnee moom sa njàpp moom ba baaxatul. Nga bëgg jaamu Yàlla te mënoo koo jaamu moom metti na. Loolu moom moo amoon li may wax ci.
Tey lan ngay wax ñi lay seetaan pour ñu jàppale leen?
Ñu ñuy seetaan pour mu jàppale ñu. Mu jàppale ñu rek ñu lijjanti ñu ay dëkkuwaay pour fu ñu mën a nekk rek. Pour ñu mën fa nekk rek nañu am fi nga xam ne daal mun nañ fa nekk di jaamu Yàlla. Billaay wala loolu ki kese li lañ bëgg moom buñ ko amoon moom.
Nga toog jaamu woo Yàlla lan lay def ci yow?
Ma toog jaamu ma Yàlla moom daf may indil problème. Parce que toog bi nga yeewu julliwoo moom loolu moom danger la. Parce que man moom man sam bopp man Jibi bis bu ma toogee jaamu mu Yàlla bu fekkee dama feebar sax naa jéem a jóg may jaamu Yàlla.